Salaam salaam, nuyu naa leen, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bi ngeen yelloo. Di ñaan sama ami TikTok yi, ginnaaw ba ma leen nuyoo, ziar leen, di ñaan ngeen partager ma sama vidéo bi, ndax ci suba ba léegi dama gis ay patriotes yu bari yu may attaqué, yu dëkk Touba ak yu dëkkul Touba. Vidéo bi nag, yi ma koy baaxee mooy ñi gën a ñi nga xam ne dëkkuñu Touba sax, moo tax ma di leen confirmer na leen man dama fier, man militant Pastef laa. Est-ce que yéen a ngi xool? Dama am carte membre, nekk responsable Pastef bu Touba. Ma répété waatal leen ko, ndax dafa mel ne damay wax ak yéen te déggu leen ma. Ma ne leen man damaa jokk ci coordination, bokk ci département bu Mbacké, xawma bu Touba. Kon am na lu ma suyee ci Pastef, yéen mënu leen koo xam, waaye nday mbi liggéey di Cheikh Thioro ak ña nga ko Pastef xam nañ ko. Man de man damaa waatal sama Yàlla suñu borom, muy duma mus a gasal Cheikh Thioro kàmb. Te pourtant am na patriote yoo xamante ne ci sama biir vidéo yii tax na ñu gasal Cheikh Thioro kàmb, jàpp ne man damaa joteeg Cheikh Thioro. Jotewuma ak Cheikh Thioro dara, dëgg laa wax. Da ngeen di boole ñaari bokkul, muy attaqué nit ak wax nit ki dëgg bokkul. Man Cheikh Thioro rëggaluma ko ginnaawam, ndax Cheikh Thioro nii na lul sama ceeb, joxuma dépense sama kër. Politique moo ñu boole, te président Ousmane Sonko moo ñu boole. Ak lu ma ko bëgg-bëgg, bu jàddee man ma naan ko dangaa jàdd. Waaye daa am lu leen umpale. Yéen da ngeen a jàpp ne damaa réeroog Cheikh Thioro wala Cheikh Thioro dañoo mero. Cheikh Thioro meroo wuñu, Cheikh Thioro jote wuñu dara. Li Cheikh Thioro liggéey biir Touba nag, ndegam yéen ñi dëkkul Touba yéen a ko mën a xam ba di ma ko wax. Asaman mi bokk ci Pastef di ko gis di ca ànd. Keroog bi Cheikh Thioro di yóbbu ambulance Ndindi bi, man ca ñëpp demoon ca laa bokk, ñu couvrir bis boobu, man ca laa bokk. Kon xanaa xam naa lu Cheikh Thioro def. Man mii di wax ak yéen, xam nga responsable politique dafa métti, ndax koñ bi nga dëkk, ku fi am jafe-jafe aw këyit wala ku fi am jafe-jafe dara, ordonnance wala leneen ak leneen, dalay woo say niti bopp. Man awma xaalis, yoruma poste, waaye jaayante naa ba képp ku ma ji soxlaam te mënuma koo faj, dinaa jéem a fexe ba jot sëriñ Cheikh, ne ko: "Sëñ Cheikh, doo ma dimbali ci ordonnance wi?" Xam nga lu ma ciy tegal? Bu fekkee dama ko jot téléphone, ñaata la? Ma ni ko temps, ndax numéro bi am na Wave, kinding ji laay dégg. Kon kooku boo jotee woon ak moom dara, di nga ko attaqué. Dama ko défendre ci ne ko na xool fu muy teg tànkam, ndax dafa am bukki yu sangoo deru bay ci biir Touba. Nit ñi merewuñu sëñ Cheikh Thioro, dañu bëgg Pastef baax, dañu bëgg Pastef ñoŋ, waaye dañu bëgg élection yi ñu dëgmal ak yeneen yii di ñëw ba 2029, Ousmane Sonko day gañe lii di Touba. Ñun loolu lañu soxla. Moo tax bu ngeen ma attaqué du ma naqari, ndax nag attaqué ngeen xale bu riis, xale boo xam ne du sàcc, du fen, du naa féq, du njuuj njaaj. Yow jeeg bi nekk Touba nag, dinaa la ci cabaxal tuuti ne la doo yow te duma man te doo man. Man musuma dem ci benn vitrine jaaykatu or sàcc fa ay lamam, egg sama kër ñu yuuxoo ma sàcc. Man musuma dem marché Ocass, dugg ci benn palaasu jàmbur, wala ma dem ca jaaykatu ginaar yi sàcc fa ay ginaar ba ñu yuuxoo ma sàcc ci biir marché Ocass. Kon man dama fiable. Man for naa kalpe barki Dembo Njaay, mu am xaalis bu bari. Jeeg bi dama taxaw ci sama paasu TikTok, wane ko ba àdduna yépp gis ko. Borom feeñ jël si ko, yëkkati xaalis di ma ko may. Ma ne ko barki Rasulillahi mi may ak sama bakkanu doom, ma ne ko duma ko jël. Li may wax, borom kalpe bi mi ngi may seetaan. Ma ne ko man daa am ku ma bëgg di ko roy, muy président Ousmane Sonko. Man réew mi moo ma ñor. Li nit ñi di def, di raggal nit ñi seen ginnaaw, yor seen téléphone bi di vidéo nit di ko waxal lu baax, mu lay may ay 2000, 3000, mën naa ko, duma ko def. Man dëgg moo ma ñor ak réew mi. Man nag li ma sacrifié ba egsi fii, yow jeeg bi boo ko sacrifié woon doon militant Pastef, ndax yow amoo carte membre Pastef. Laa lion de Cheikh Thioro nag, boo ko déggatee, man mii la, man l'infatigable de Bawol, ki dul sonn du tàyyi. L'infatigable de Bawol daa am carte Pastef. Yow nekkoo membre Pastef, yow doo militant Pastef, amoo carte membre Pastef. Te li may wax, boo ko weddee, génnal nga def vidéo, génne carte membre Pastef. Est-ce que xool nga bii ban, xool nga carte membre bii? Xoolaat leen li ngeen di wax, di leen seedeel seen nawle yi lu baax. Yàkkamti ngeen dara na hë Ku ne occasion waale ca Adama Diop yaa taxawoon fi tagg sëñ Cheikh Thioro Mbacke, tey nga xas ko. Man xam nga lan moo ma intéressé? Muy yéen ñi ma di ma attaqué yépp, ñoru leen ma. Muy seen Cheikh Thioro Mbacke mii ndeyu mbilli gi, moom moo ma intéressé. Merum sëñ Cheikh Thioro Mbacke moo ma intéressé. Sëñ Cheikh, suba bu ma ko bëggoon a fekk ensemble, fekk ko fa. Damay bañ suba nag, xëy suba ngeen gis ma ak sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, gàcce fekk leen ci. Man du ma naa féq, man su ma doon naa féq, man amoon naa njëg ca jamono yi nga xam ne jaay sa bopp yu jot yomboon na ca ba jamono amee ndi xaalis. Pastef cas social la. Ba yëg nga ne responsable lu Pastef wala leaderu Pastef ñemewut a maye xaalis ndax jub jubal jubbanti bi. Ñëpp dañuy wax Pastef dañoo nay, nayu ñu amaana daa am lu ñuy ragal, ndax dañuy ragal la daloon waa boor bee bañ ñoo dal. Pourtant musuma fëgg bureau kenn, xam naa nañuy def ba fëgg bureau yi. Su ma neexoon damay jël mbubbum influenceur sol ko di waxal nit ñi lu baax, ñu di ma wéy fa ak Orange Money. Man mii di wax ak yéen, des fois sax damay am problème comme yéen. Pourtant ba Antoine Diome di wër ay nit di ko jënd ci biir Touba, man mii ci ñama woowoon di ma jënd ca laa bokk pour tegal ma 4-4 ak xaalis. Loolu leer na waa Touba. Ba ñu ko defee mënuñu koo am, ci lañ dagg teeway Touba yi, ñu jiiñ ma ko ne man maa dagg teeway Touba yi ngir bëgg maa colomotif pour tëj ma. Yàlla suñu borom antuwul ndax sama liggéeyum ndey ak dëgg boo ca nekkee. Kon dama leen di wax ne leen gis naa vidéo yi, yéen ñëpp ñoru leen ma. Li may def nag xam naa ne dina laaj ay attaque, loolu xamoon naa ko, waaye damaa def ay sacrifice na ma defaree woon ay sacrifice ba dëkk bi naqaree waxee, man fa laa dëkk. Pourtant bu ngeen xoolee passé bu Touba, man dong du ma fa jigéen, am na ay responsabilité yu fa nekk. Mel nu man sël di jigéen, maa fësal sama bopp ci internet bi, doon xeex 2021 ba léegi ci internet bi. Te pourtant am na ay lingeer, am na ay ndaanaan, waaye mënuñu ko. Ndax nag bëgg a wax yomb na, waaye mën a wax moo jafe. Waaye man fexe naa ba bu ma waxee nit ñi déglu ma. Jeeg bi, man fexe naa ba bu ma waxee nit ñi partagé ma. Man fexe naa ba bu ma waxee ay nit ñi bëgg a dégg dëgg dégg ma. Xam nga ñi xam dëgg xam nañ ne Adama Diop mii daa défendre dëgg pour protéger ay nit, pour bañ suba ñu ne xamoon nañ ko, ndax nit ñi dañoo danger. Man wóoluwuma sax sama loxo bii, wóoluwul loxo bii. Man sama bopp laa gëm. Ginnaaw ba ma paree ci Ousmane Sonko, man Cheikh Thioro du sama leader. Ay bëgg-bëgg moo ñu boole, ay xalaat moo ñu boole, bëgg réew mi moo ñu boole. Kon mënuma défendre Ousmane Sonko, défendre ma Cheikh Thioro, waaye bu Cheikh Thioro jàddee damay taxaw ne ko dangaa jàdd. Looluy dëgg. Cheikh Thioro man dama ko dimbali, yàqaluma ko. Ndeysaan, ñàkk xam la mu waral bari na. Man damaa tuur sama pepp rek, samay ginaar daw wuy si ma ci sama vidéo yi, tax na xam na lu ma bëgg a xam ci àdduna. Man duma nit ku foo, man duma wax fii wax fee, man duma cuut cappat, duma coppet fee ndong fee fee na ko rajax, duma ko def. Xam naa nit ñu baax ñi de, xam naa patriote yu baax yi de, xam naa fi seen bureau yi ne. Ñoruma. Man da ngeen maa gis may lambar lambari kër Cheikh Thioro. Pourtant Cheikh Thioro su ma doon dem këram na ña koy dunguru nam leen di defal mu dima ko defal. Man dunguruma kenn, man sama bopp laa gëm, man sama bopp laa faa. Ma leen di wax ne leen maag Serigne Cheikh Thioro Mbacke sekkuñu lu toll ne tarafatal ay ni lu dul jàmm ak salaam. Cheikh Thioro moo ma ëppal importance yeneen ñi ci des sama fou de ça. Man damaa jëloon ay sacrifice. Yow jeeg bi, man duma sàcc, déedéet, man sàccuma or, sàccuma ay ginaar. Sama jëkkër fasewuma ngir sàcc. Sama kanam gi ba wax jafee laa ko tegoon ci internet bi. Kon yow dooma noppiloo. Jot naa audio yépp, jot naa audio yi, ndax réew mi nag kaay ma may la moo fi jafe, waaye kaay ma wax la jafewu fi. Defal ni ma def, taxawal nga dëggal sa bopp, doon jeeg comme man. Ma répété waatal la ko, lii carte Pastef la, militant Pastef. Gëmal sa bopp nga génne carte Pastef. Parti bu Touba bu Pastef, ku ko bëgg a yàq nga jàkkaarloog man. Instant bi sama loxo yii nii, ay bu ma bëggoon a tukkal dëkk bi dinaa ko tukkal, ndax am na ñoo xam ne dañoo fo.
Gëmuñu seen bopp. Xam.